Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mbokk jullit yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ànd woy ba léegi bismillahi tabaraka wa taala al muwaasala fi qiraati al kitab al mulaxas fi sharxi kitaabi tawxid. Ñu taxawoon ba léegi ci dars bi weesu ci baab min ashirk an yastaxiisa bi gayrillahi aw yad'uwa gayra. Jotoon na romb ayaat yu njëkk yi al muallif rotal ci bunt bi, mu nekkoon qawluhu taala: wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin. Wa qawli: wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khayrin fala radda li fadlihi, yusibu bihi man yashaa'u min ibadihi wa huwa al-ghafuru rahim. Wa qawli: fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu, ilayhi turja'un. Dalil bi tegu ci fi ñu taxawoon, qaala al-muallif rahimahullah, mu ne: wa qawlihi: wa man adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun, wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daan wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Qala ash-sharihu waffaqahu Allah, qala: man adall bima'na la ahad ashaddu dalalan min duni llah ghayri llah la yastajibu lah, ay la yaqdiru ala ijabatihi bi i'taihi ma talaba minhu, wa hum ay almad'uwun an du'aihim ay du'ai man da'ahum min al-mushrikin, ghafilun la yash'uruna bi du'ai man da'ahum li'annahum imma amwatun aw jamaat aw malaikatun mashghuluna bima khuliqu lahu. Wa idha hushira an-nasu jumi'u li yawmi al-qiyamah kanu ay al-aliha allati yad'unaha min dunillah lahum a'daa yatabarra'una mimman da'ahum wa yu'adunahum kafirina jahidina li'ibadati man abadahum. Ci aaya bi, mbokk yi, Borom bi subhanahu wa taala dafa ñoo wax ni: wa man adall ay la ahad ashaddu dalalan, amul kenn ku gën tar réer bu mu réer, amul kenn ku gën tar réer bu mu réer. Ci kan? Koo xamante ne moom yad'u min dunillah, mu ngi jaamu wala mu ngi ñaan keneen ku dul Yàlla, waaye kooku muy ñaan wala kooku muy jaamu wolif Yàlla subhanahu wa ta'ala, la yastajibu lahu, la yastajibu lahu, maanaam amul kàttan ci wuyu ko, ci jox ko lu muy sàkku ci moom. Kooku muy ñaan, la yaqdiru ala ijabatihi bi i'taihi ma talaba minhu, amul kàttan ci jox ko moom mi ñaan Lu muy sàkku ci wuyu ko, ci jox ko lu muy sàkku ci moom. Wa hum an du'aihim ghafiluun. Wa hum ay almad'uwuun. Ñooñu ñuy ñaan nag, ñooñu ñuy ñaan walis Yàlla, an du'aihim ay du'aai man da'aahum min almushrikin. Ñooñu ñuy ñaan wëliis ñaanu ñi leen di ñaan ci bokkaalekat yi, gaafiluun, laa yashcuruuna bi du'aai man da'aahum. Maanaam ñooñu ñuy ñaan wëlis Yàlla, ñooñu yëguñu lan ñaanu ñi leen di ñaan, yëguñu ñaan bi. Lan moo tax yëguñu ñaan bi? Yëguñu ñaan bi li annahum imma amwaat, benn du ñoo faatu, dundatuñu, moo tax yëguñu ñaanu ki leen di ñaan. Aw jamaat aw malaika, wala ñooñu ñuy ñaan ay xeer lañu ak i bant, amuñu xel, wala ñu nekk ay malaaka, wala ñu nekk ay malaika ya nga xamante ne ñoom soxlaal na leen lan la tax Yàlla bind leen. Bi maanaa lan, ñoom ñi ngi ci jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, yëguñu ko, ñoom ñi ngi jaamu Yàlla. Waaye nag gannaaw loolu borom bi subhanahu wa taala mu ne wa ida xushira annaas, waaye nag bu ñu dajalee nit ñëpp nag yowmal qiyam, nit ñëpp nag bu ñu leen dajalee yowmal qiyam, ñan ña doon ñañ doon jaamu ak ña leen doon jaamu, ña doon ñaan ak ñu doon ñaan, ñoom ñëpp bu ñu leen dajalee yowmal qiyam, kaanu lahum aada, dana nekk ñan, dana nekk ñan al aliha allati yad'unaha min dunillah, ñooñu ñu doon ñaan wulif Yàlla, yatabarra'uuna mimman da'aahum wa yu'aadunahum, danañ dañ ba set wecc. Ñooñu ñu doon ñaan wulif Yàlla danañ dañ ba set wecc ci ñi leen doon jaamu wala ci ñi leen doon ñaan. Waaye tamit noonoo mooy dox seen diggante. Waaw, noonoo mooy dox seen diggante ak ku nekk di rëbb sa morom, ña doon toppe ak ñu leen doon topp ci lu dul dëgg. Waaw, dawante, ku nekk di rëbb sa morom ak noonu. Lahum aada wa kaanu bi ibadatihim kafirin. Ay waaye nag dinañ weddi jaamu boobu ñu leen doon defal, dinañ ko weddi ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Kon ci aaya bi borom bi azza wa jal dafa àtte ni amul kenn ku gën sànk, amul kenn ku gën sànk ci koo xamante ne moom daa gayra allah min almaxluqin mimman la yaqdiru ala ijabati da'watihi fi dunya. Amul kenn ku gën sànk, ku gën réer koo xamante ne moom mu ngi ñaan keneen ku dul Yàlla ci ay mindaafoon ya nga xamante ne amuñu kàttan ci wuyu ko ci lan, ci ñaanam boobu fii ci àdduna, amuñu kàttan bi, yëguñu sax ñaan kooku di leen di ñaan, yëguñu ñaan bi. Waaye yowmal qiyaam bu taxawee ba borom bi subhanahu wa taala dajale leen ñoom ñëpp, aada man daahu wa tabarraa min, dana noonoo ak kooku doon ko ñaan wëlif Yàlla, waaye tamit dana denc moom ba set wecc. Ci loolu mu ne bokkaalekat moom amut lu dul lan, xat, amul lu dul xat ak ŋàññ, mu nekk ku ñu ŋàññ fi daarayni, ci àdduna ak àllaaxira. Laa yaxsulu lahu ala ijabatin fi dunya, mënta am lan ñu daal di koy wuyu fi dunya, fii ci àdduna, ci ñooñu muy ñaan wëlif Yàlla. Waaye Ñooñu muy ñaan wala ñooñu muy jaamul fi borom bi subhanahu wa taala, dinañ weddi jaamu boobu mu def àllaaxira. Waaw, dinañ weddi jaamu boobu mu def àllaaxira. Te jaamu boobu kat, te bés boobu la doomu aadama gën a soxla ci lu koy muccal, mooy jaamu Yàlla ba nga xamante ne moom lu ñu nangu la, lu ñu nangu la. Ci loolu mu ne ñu dëppoo ba am diggante ñaari aaya yi ci bunt bi, ni daf cee nekk àtte ci koo xamante ne moom dafa ñaan keneen ku dul Yàlla, bi annahu adallu dallin, dafa bokk ci ñu gën a réer ci ñu réer, dafa bokk ci ñu gën a sànku ci ñu sànku. Wa anna du'a ibada, ni ñaan jaamu Yàlla la, waaye wa sarfuhu li gayrillah, fa man sarafahu li gayrillah fa huwa mushrik. Waaw. Fa man daa mayitan, képp ku ñaan ku faatu, képp ku ñaan ku faatu, moo xam ku faatu kooku yonent la wala nit ku baax la, wala mu ñaan koo xamante ne moom aji dund la, waaye dafa fàddu, dafa absenté, nekku fa, wala mu ñaan ka nga xamante ne moom aji dund la, aji teew la, waaye la ñuy sàkku ci moom Yàlla mën lawu ko moom, wala boog mën lawu ko benn doomu aadama. Kon ñaari aaya yi des na ci jëriñoo ni anna du'a ibada, ni ñaan ibada, jaamu Yàlla la. Bal ñaan dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi gën a mag. Ñaan dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi gën a mag. Mooy lan? Mooy ñaan Yàlla, mooy laaj Yàlla, laaj Yàlla lan? Mu xëccal la njëriñ wala bokk mu dàqal la lor. Ba tax na fa man daa gayra Allah faqad ashraka ashirka al akbar. Képp ku ñaan ka faatu, képp ku ñaan ka faatu, wala ku fi nekkut, wala ku dund ku fi nekk, waaye lañuy sàkku ci moom mënewu ko, kooku faqad ashraka shirka al akbar, bokkaale na Yàlla bokkaale bu mag. Dinañ ci jàngee ba léegi ni aaya yi dafa ñëw di leeral texee di ka nga xamante ne moom mu ngi ñaan keneen ku Yàlla fi dunya wal axira. Waaw, texee di ka nga xamante ne moom mu ngi ñaan keneen ku dul Yàlla ci àdduna ak àllaaxira. Waaw, naam, dana texe di kay ci àdduna ak àllaaxira. Ngir lan? Ngir fii ci àdduna, ngir fii ci àdduna, Borom bi azza wa jal lan la wax? Wa man adal mimman yad'u man la yastajibu lahu, ay kooku la yustajaabu lah. Fii ci àdduna kenn du ko lan, ñaanam boobu ñaan keneen ku dul Yàlla, loolu nekkul lu ñuy nangu. Waaw, nekkul lu ñuy nangu. Àdduna fii li muy sàkku ci keneen ku dul Yàlla, kooku mënu ko ko jox benn, ñaar. Waaye tamit àllaaxira tamit lan, kooku mu dul ñaan walis Yàlla dana taxaw weddi jaamu boobu mu ko defal. Kon loolu mu def ci ñaan keneen ku dul borom bi azza, ci ñaan keneen ku dul borom bi azza wa jal, lan lay mujj nekk ci moom? Lan lay mujj nekk ci moom ëllëg yowmal qiyaam? Lor lay mujj nekk ci moom ëllëg yowmal qiyaam. Te du nekk jëfam jooju, du nekk lu koy jëriñ lan ëllëg bés penc. Kon loolu texe di la. Mu ne des nañ ci jàngee ba léegi anna shirk huwa a'zamu dalal, ñu bokkaale Yàlla muy réer bi gën a màgg ci réer. Waaw, bokkaale Yàlla mooy réer bi gën a màgg ci réer. Doomu aadama mënul sànku sànku bu raw, doomu aadama mënul sànku sànku bu raw mu jël lenn ci àqu Yàlla jagleel ko keneen ku dul Yàlla. Waaw, kay jébbal boppam keneen ku dul Yàlla, wala muy ñaan Kilifaam wala sëriñam ba nga xamante ne faatu na, wala mu koy yaakaar àdduna ak àllaaxira, mu koy yaakaar comme nu muy yaakaare Yàlla, muy wéeru ci moom, di ko bëgg comme nu muy bëggee Yàlla, di ko toroxlul, di mokk mokk ci kanam, di mokk mokklu ci kanamam, di ko rendil, di ko jagleel ay xeetu jàmm. Kii bokkaale boobu muy def mooy sànkute bu gën a màgg ci kaw suuf. Waaw, ngir lan? Ngir ñaawal bi mu ñaawal, ngir ñaawal bi mu ñaawal jëflante digganteem ak kan? Ak ki ko sàkk, ak ki ko sàkk. Dinañ ci jàngee ba léegi ni aaya bi dafa ñëw di saxal lan? Ni dekki am na, dajale nit ñi am na, pang nit ñi am na ëllëg bés pénc, waaye tamit dinañ leen fay. Wa ida xushira nnaas, wa ida xushira nnaas, dinañ dajale nit ñi. Waaw, nit ñi nekkut nit ñi dañuy dund nii di faj seeni ay soxla, après bu ñu deewee mbir yi daal di jeex, yem foofu. Déedéet, déedéet. Waaye dekki am na ay mbir yoo xamante ne tey jii tey mu ngi suñu kanam, mu ngi suñu kanam ñun ñëpp. Waaw, ay mbir mu ngi nii, mu ngi suñu kanam ñun ñëpp. Mooy lan? Mooy faatu. Waaw, mooy dekki, mooy régler, mooy faatu. Lii mbir yi ci kanam bépp ñun ñëpp la ne, bépp doomu aadama. Waaw, ñëpp. Faatu muy sa kanam, dekki mu ngi sa kanam, régler mu ngi sa kanam, waaye tamit payoor ci la nga doon jëf tamit mu ngi ci sa kanam. Waaw. Ko xool mu ne anna al awthan la tasma man da'aha wala tastajibu lahu, aksu ma yatasawwaru al mushrikuuna fiha. Waaw. Ni xërëm yi du ñu dégg, xërëm yi du ñu dégg ki leen di ñaan. Mënul tamit, mënuñoo tamit, xërëm yooyu tamit mënuñoo wuyu kooku di leen di ñaan. Waaw. Dugalal ci xërëm yi lan? Bàmmeel ya nga xamante ne nit ñi ñu ngi ñaan ña fa tëdd. Waaw. Bàmmeel ya nga xamante ne nit ñi ñi ngi ñaan ña fa tëdd. Ña fa tëdd dégguñu, ña fa tëdd dégguñu, ña fa tëdd dégguñu, ña fa tëdd yëguñu, ña fa tëdd tinuñu, ña fa tëdd mënuñoo wuyu ñi leen di woo. Loolu nag aks maa yatasawwaru almushrikuuna fiha, loolu dafa wuute ak bokkaalekat yi lañ jàpp ñoom ci mbir yooyu. Waaw, lañ jàpp ci bàmmeel yi, lañ jàpp ci bàmmeel yi mooy bàmmeel yi dafay jëriñ. Waaw, lañ jàpp ci bàmmeel yi mooy bàmmeel yi dafay jëriñ, dafay xëcc njëriñ. Bàmmeel dafay xëcc njëriñ, bàmmeel dafay dàq lor, bàmmeel yi dafa am baraka, la ko wër dafa am baraka. Bàmmeel yi yërmande Yàlla dafay wàcc, bàmmeel yërmande Yàlla dafay wàcc, bàmmeel yi, bàmmeel yi. Waaw, waaye mbir yooyu yëpp nag njorti kese la, njorti kese la. Dinañ ci jàngee ba léegi ni anna ibadatallahi waxdahu fiha lan xayru dunia wal axira. Waaw, ni jaamu Yàlla nag moom dong. Waaw, jaamu Yàlla nag moom dong, loolu daf cee nekk lan? Yiwu àdduna ak alaxira. Waaw, jaamu Yàlla moom dong, jaamu Yàlla moom dong, buñ ko waxee, la ci lislaam jublu mooy lan? Mooy li ci jiitu mooy nga jox sa bopp Yàlla, Yàlla. Waaw, Nga jébbal sa bopp Yàlla, nga bañ jébbal sa bopp mbindaafoon. Waaw, jaamu Yàlla mooy nga bëgg Yàlla, bëgg bu sell, bëgg bu tolloowul ak bëgg keneen wala bëgg leneen. Jaamu Yàlla lañ ci jublu mooy yaakaar Yàlla aduna ak àllaaxira, yaakaar bu sell, nga bañ yaakaar keneen ku dul Yàlla comme na ngay yaakaare Yàlla. Waaw, jaamu Yàlla boobu liñ ci jublu mooy doomu aadama bi moom ci boppam mu daldi wéer boppam ci Yàlla, mu wéer ay mbiram ci Yàlla, mu bañ wéer boppam wala wéer ay mbiram ci keneen ku dul Yàlla ci lu mu waroon wéeru ci Yàlla. Mu nekk jaamu Yàlla bi maanaam, waaw, mu nekk lan? Mu nekk jaamu Yàlla, bañ nekk jaamu mindaafoon, jaamu doomu aadama. Waaw, loolu yiw àdduna ak àllaaxira ci la nekk. Ngir lan? Ngir loolu dong moo mën tax xolu, loolu dong moo mën yëwanal xol doomu aadama. Waaw, maanaam doomu aadama qalbuhu laa yaslux, laa yatib, laa yatmain, xolam du mën yéwén mukk, du mën teey mukk, du mën am dal mukk, bate lan mu jagleel Yàlla azza wa jal bépp xeetu jaam. Waaw, ngir loolu moo koy jural njëriñu àdduna ak njëriñu àllaaxira. Xoolal muallif mu ne: wa qawlihi taala: amman yujibu almuttarra ida da'aahu wa yakshifu suu'a wa yaj'alukum xulafaa al ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadakkarun. Ci laaya bu màgg bi, Borom bi azza wa jal wax nañu, mu ne ñu: amman yujibu almuttar, ay amman bi maana man huwa, man huwa yujibu almuttar bi maana almakrub alladi massahu dur. Waaw, kan mooy wuyu, kan mooy kay wuyu ka am tiis, nekk ci lor, ko kan moo koy wuyu? Ida daahu. Kan tamit yakshifu suu, yakshifu suu mooy teggil doomu aadama lan? Lu bon ak lu mu bëggut. Wa yaj'alukum xulafaa al ard. Xoola mu ne xulafaa al ard, al idaafa bi maana fii, ay yaxlufu kullu qarnin al qarn alladi qablahu fi l ard. Waaw, ni Borom bi subhanahu wa taala moo leen def ngeen di wuutante fii ci kaw suuf, maanaam siècle bu ñëw rek wuutu beneen. Waaw, ñu ñëw rek wuutu keneen, siècle bu ñëw wuutu ñeneen. A ilahum ma Allah, ay siwaahu yafalu hadihi al ashyaa bikum wa yun'imu alaykum hadihi ni'am. Ndax am na ku ñuy jaamu, kuy ànd ak Yàlla, ku dul Yàlla, koo xamante ne moom yafalu hadihi al ashyaa, mooy def lan mbir yi? Yan mbir? Mooy ayaat yi ko lañu Boroom wax ci ayaat yi ko jiitu. Waaw, amman xalaqa alsamawati wal ard wa anzala lakum min alsamai maan fa ambatna bihi xadaiqa zaata bahjatin ma kaana lakum an tunbitu shajaraha a ilahum ma Allah bal hum qawmun ya'diluun. Amman ja'ala al arda qararan wa ja'ala xilalaha anhaaran wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna albahrayni xaajiza a ilahum ma Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Ay a ilahum ma Allah siwaahu yaf'alu hadihi al ashyaa. Mbir yi ñu tudd léegi, xa bind asamaan ak suuf, waaw, wàccee ndox Ci asamaan. Waaw, ndox boobu indi leen ay tool, gàncax yu taaru. Waaw, tàllal leen suuf si nekk lu sax. Waaw, def ci ay dex. Waaw, ay montagne ñëw taxu ci kanamam. Waaw, mbir yi yépp, ndax am na keneen ku koy def ku dul Yàlla? Ndax am na ku ko def keneen ku dul Yàlla? Waaye tamit xéewal yi nekk ci mbir yi, ndax am na keneen ku leen ko xéewale ku dul Yàlla? Waaye nag, qalilan ma tadakkarun, maanaam nit ñi tadakkaruun tadakkuran qalilan fi azamatillah wa ni'amihi alaykum. Maanaam nit ñi la ñuy fàttaliku màggaayub Yàlla ci mbir yi lu néew la, lu néew la. Waaye tamit nit ñi tamit li ñuy fàttaliku tamit lan xéewalub Yàlla seen kaw, loolu tamit lu néew la. Fa lizalika, looloo indi lan, loolu tax mu ne fa lizalika lan ashraktum bihi gayrahu fi ibadatihi. Waaw, kon Borom bi azza wa jalla lan la ñu xamal ci aayaat yi ni moo yóbbee doomu aadama yi lan ñu bokkaale ko ak keneen, mooy la ñuy fàttaliku màggaayub Yàlla, loolu lu ndaw la, bëriwut, bëriwut. Waaye tamit la ñuy fàttaliku tamit lan xéewlu Yàlla seen kaw, loolu tamit lu néew la. Naam, doomu aadama yi bu ñu demee ba di màggal ñeneen ñu dul Yàlla, ñoom la ñuy màggal seen biir xol. Doomu aadama yi bañ demee ba gisatuñ lan xéewalub Yàlla seen kaw, gisatuñ ko, wala boog buñ demee ba lan bay askanale boog lan xéewal yi ñuy jot ci ñeneen ñu dul Yàlla, ñoo leen may aafiya, ñoo tax réew mi am jàmm. Jàmm ñoo tax réew mi am jàmm. Dafa am ñu fi tëdd ñoo tax ñu ne réew mi am jàmm. Benn réew mi amul jàmm. Waaw, wala ñooy wax loolu, ñoom jàmm ci boppam xamuñu luy jàmm. Jàmm, nit ñi lañ jàppee jàmm mooy lan? Nit ñi liñ jàpp jàmm mooy réew mi dafa am jàmm mooy lan? Mooy réew mi gis ñu fi ay guerre, ay chars de combat di rey ay nit. Nit ñaa ngi doon ay fetal, guerre, xeex. Waaw, fi la gisuñu loolu rek ñu wax réew mi dafa am jàmm. Waaw, waaye wallahi réew ma nga xamante ne moom nit ñi xamuñu Yàlla, nit ñi xamuñu Yàlla, bëgguñu Yàlla, xamuñu yonent bi, seen yitte nekkul ci lan, ci xam ko ak topp ko, ak topp ko. Béréb boobu lori kese la, lori kese la, lori kese la. Waaw, lori kese la. Loolu la Cheikhul Islam Ibn Taymiya rahmatullah alayhi mu wax, mu ne kullu ma tadabbara axwaal al aalam wajada anna kulla salaax wa xayr wa xayr. Mu ne képp ku settantal adduna bi nu muy doxe, dafay daal di gis ni mbaax yépp ak yiw yépp mu ngi nekk ci lan? Mu ngi nekk ci jaamu Yàlla ak topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, mu ne dana xam tamit ni ann kull balaa wa qaxt wa taslit adu wa fitna fi muxaalafati rasul sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu keneen ku dul Yàlla. Dana xam tamit ni bépp fitna ak balaa ak bekkoor ak ay noon yuy xiirtal seen kaw, loolu la ko sabab mooy lan? Mooy nit ñi wuuteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak lan? Ak jaamu keneen, ak jaamu keneen ku dul Yàlla.
Kon doomu aadama yi, néew bi mu néew ci fàttaliku bi ñuy fàttaliku màggaayub Yàlla ak i xéewalam seen kaw, yóbbee na doomu aadama yi lan? Ñu tàbbi ci bokkaale Yàlla. Looloo tax borom xam-xam yi dañuy wax sax ni ci ponki jaamu bëgg Yàlla, yaakaar Yàlla ak ragal Yàlla. Gannaaw bu ñu saxalee ni bëgg Yàlla moo féetee kaw, moo jiitu, moo gën a màgg lii di ragal Yàlla ak lii di ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla, ak yaakaar Yàlla. Dañu wax ni doomu aadama bëggam Yàlla, bëggam Yàlla léeg-léeg mën na lan, dafay yëg di wàññeeku. Waaw. Waaye Ibnul Qayyim ci lay wax mu ne ay mbir mu ngi nii, ay mbir mu ngi nii, nit ki bu ko saxoo, bu ko saxoo, bëgg Yàllaam du def lu dul lan? Yokk. Bokk na ci lii mooy lan? Mooy mu ne bokk na di fàttaliku, di fàttaliku lan? Saa su ne xéewal yi la Yàlla defal. Waaw. Maanaam di fàttaliku saa su ne xéewal yi la Yàlla defal, loolu dafay bee doomu aadama yi cofeelam ci Yàlla ak bëggam, ak bëggam Yàlla di lan? Di yokk. Waaw. Ngir al mun'im yuhab ala qadri in'amihi. Képp kuy xéewal rek des koy bëgg kem lan? Lu muy xéewal. Waaw. Ak bëri tamit la nga koy tudd ak la nga koy fàttaliku. Waaw. Bëri la nga koy tudd ak bëri la nga koy fàttaliku tamit dafay yóbbee doomu aadama tamit lan? Bëggam ak cofeelam ci Yàlla di màgg, di yokk ci biir xol. Kon mu ne ci aaya bi, Borom bi subhanahu wa taala dafa taxawal lay ci kaw bokkaalekat yi, ci wut bu ñu wut ku leen di ramb wala ñu leen di ramb wolis Yàlla. Waaye ñoom xam nañ, saxal nañ tamit ni lan? Ni Yàlla mooy kiy nangu seen ñaan. Ni Yàlla mooy nangu, Yàlla mooy kiy nangu seen ñaan. Jamono buñ nekkee ci ay jafe-jafe ak i xat-xat, nangu nañ loolu. Waaw. Waaye tamit moom Yàlla moom mooy teggi tiis bi nga xamante ne ba léegi wàcc na ci kaw doomu aadama yi. Nangu nañ tamit ni moom Yàlla mooy def lan doomu aadama yi ñuy wuutante fii ci kaw suuf. Waaw. Gannaaw lan bi ñuy faatu. Mu ne bu nekkee nag doomu aadama yi ñi ñu jël tolloole leen ak Yàlla, mu ne bu nekkee doomu aadama yi ñi ñu jël tolloole leen ak Yàlla, du ñu def de lenn ci lan, ci mbir yi jiitu yi ñu tudd, mooy lan? Sàkk asamaan, suuf, wàccee taw, génnee gàncax, tàllal suuf si, def ci ay dex, yëkkati montagne yi, defuñu dara ci mbir yi. Kon ñooñu fa kayfa ya'budunaha ma Allah, naka lañ leen di jaamu wala si Yàlla ka deful lii yëpp? Waaw, bi maanaam ka sàkkul, dana ñëw ci kanam, kooku naka lañ ko mën jaamu? Bi maanaam ka sàkkul asamaan, sàkkul suuf, wàccewul taw, kooku nekkul ki nga war a jox sa bopp àdduna ak àllaaxira. Loolu lañ ci bëgg a wax, Yàlla loolu la bëgg a wax. Maanaam ka la sàkkul, sàkkul asamaan, ka sàkkul asamaan, sëriñ sa sàkkul asamaan, sàkkul suuf, wàcceewul taw, wàcceewul taw, kooku yellul nga jox ko sa bopp, yellul loolu, parce que wàcceewul taw, génneewul gàncax, tàllalul suuf si, nekkul moom moo fi samp montagne yi, dawalul ngelaw yi, déedéet, deful yooyu, yooyu yëpp defu ci dara. Waaye mu ne walakinnahum la yatadakkaruna ni'ama Allahi alayhim illa tadakkuran qalilan. La leen jàpp nag ñoom mooy fàttalewukuñu xéewalu Yàlla seen kaw lu dul fàttaliku bu tuuti. Waaw, lu tuuti. Waaye fàttaliku boobu lan jurul ci ñoom lan? Ragal Yàlla. Waaw.
Fa lidalika waqa'u fi shirk, looloo tax ñu daal di tàbbi ci bokkaale Yàlla. Dëppoo ba am diggante aaya bi ak bunt bi. Xoola mu ne ñu anna fiha lan butlaan al istigaasa bi gayrillah, li annahu laa yujibu al muttar wa yakshifu suua annaazila wa yuxyi wa yumiit siwaahu. Dafa nekk ci aaya bi, dafa ñëw di neenal sàkku xettaliku keneen ku dul Yàlla ngir mu xettali la. Ngir lan? Ngir kooku ngay sàkku xettaliku wëlif Yàlla, nekkut moom mooy wuyu ñaanu ki nga xamante ne moom loru na, nekkut tamit mooy teggi lan lor ak tiis buy wàcc. Waaw, wa yuxyi wa yumiitu siwaahu. Kenn tamit du dundal wala boog muy rey ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Keneen ku dul moom du def ci mbir yi dara. Dinañ jàngee mbokk yi ci aaya bi li jiitu mooy bamtu bu ñuy bamtu lu mu wax ci dëppoo bi am diggante aaya bi ak bunt bi, mooy dafay neenal sàkku xettaliku ci keneen ku dul Yàlla. Waaye lan? Fii ma la yaqdiru alayhi illa Allah, ci loo xamante ne kenn amu ci kàttan ku dul Yàlla. Waaye tamit ni bokkaalekat yi ñoom aji saxal lañ lan ci tawxid rububiya. Waaw, aji saxal lañ, aji nangu lañ ni Yàlla moom ay jëfam yi muy def nii kenn la ci, daf cee wéet. Waaw, waaye nag walam yudxilhum zalika fi lislaam. Waaw, nangul boobu ñu nangul Yàlla ni moom jëfam yii ku ci wéet la. Waaw, amman xalaqa samawati wal ard wa anzala lakum min as-samaa'i ma, jëfam yooyu, jëf yooyu ñu nangul Yàlla subhanahu wa taala, lam yudxilhum fi lislaam. Waaw, jëf yooyu dugalu leen ci lislaam. Waaw, waaye lan daf leen desal ci lan? Ci shirk, ci bokkaal Yàlla ba léegi. Ni tettatloo bi ñuy tettatloo ala tawxid al ilahiya bi tawxid lan al rububiya. Waaw, tettatloo bi ñuy tettatloo ni moom Yàlla azza wa jal moom mooy ki ñu war a jaamu ci dëgg, moom mooy ki ñu war a jagleel bépp xeetu jaamu, moom mooy ki ñu war a jagleel bépp xeetu jaamu. Loolu diñ ciy tettatloo lan ci lan? Ci moom Yàlla azza wa jal nekk bu mu nekk kenn ci lan? Ci ay jëfam. Waaye tamit dinañ jëriñu ba léegi ci aaya bi taxawal bu ñuy taxawal lay ci kaw bokkaalekat yi ci la nga xamante ne saxal nañ ko. Waaw, ci la nga xamante ne saxal nañ ko te loolu waroon leen yóbbee ci la nga xamante ne ñoom dañ koo weddi, dañ koo weddi. Qaala fi lmatn, mu ne wa rawa tabaraniyu bi isnaadihi annahu kaana fi zamani nabiyi sallallahu alayhi wa sallam munafiqun yu'zi almuminin, fa qaala ba'duhum qumu bina nastagiitu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min hada almunafiq. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam innahu la yustaghaasu bi wa innama yustaghaasu billah. Qaala mu ne wax bi mu wax, wa rawa tabaraniyu huwa alxaafid alimam Suleyman ibn Ahmad saaxibu almaajim althalaatha. Loolu tax lii rawa Tabarani fi lmujam alkabir, fi lmujam alkabir. Waaye nag wa isnaaduhu daif, xadis bi wérul, xadis bi wérul, wa isnaaduhu daif. Waaw, mu ne bi isnaadihi ila Ubaadata ibni Saamit radiyallahu anhu munafiqun annahu kaana fi zamani nabi sallallahu alayhi wa sallam munafiq wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqin. Waaw, njiitu lan naafiqi. Wan nifaaqu huna, mu ne nifaaq bi ñu namm fii ci xadis bi mooy lan? Feeñal lislaam ak nëbb lan? Ak nëbb kéeféer. Feeñal lislaam ak nëbb kéeféer, ngir loolu mooy naafiq bu Bu mag. Waaw, moom it mu am lan tamit ay xaajam. Naafiq boobu tamit am lan ay xaajam. Nastaxiisu bi rasulillah, ay natlubu minhu lan kaf hada al munafiq anil ada. Waaw, mooy sàkku, ñu sàkku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu fekk ñu ci loru kan? Naafiq bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: innahu la yustaxaasu bi. Kariha sallallahu alayhi wa sallam an yustamala hada al-lafz fi xaqihi taadduban ma Allah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi ni moom nekkul ku ñuy sàkku xettaliku ci moom, déedéet. Mu bañ wax jooju, jëfandikoo wax ju mel nii. Mu bañ jëfandikoo wax ju mel nii ci àqam moom, ci cëram moom. Waaw, ngir lan? Ngir tegginu bu muy tegginoo ak digganteem ak Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne, maana xadis bii nii mooy, lamma qawiya al islam, kaana hunaka sinfun min al kuffar ra'aw ad-duxul fi al-islam zahiran wal baqaa ala al-kufr batinan, summu bil munafiqin. Waaw, mu ne ñu jamono ba lislaam amee doole, am kàttan, jamono ba lislaam am doole, am kàttan, am na kuréel ci bokkaalekat yi nga xamante ne dañoo gis lan lañu gis? Dañoo gis dugg ci biir lislaam ci lu feeñ, ci lu biti. Ànd ak loolu ñoom ñu daal di def fan ci seen kéeféer. Waaw, loolu mu ngi amoon kañ? Loolu kañ la xew? Loolu kañ la xew? Baadal hijra. Bi kam? Loolu mu ngi xew gannaaw xazwatu Badr. Moo tax borom bi dañuy wax ni al ahdul makki, jamono ba saxaaba yi nekkee Makka, ba liñ fa dund yëpp, ba gàddaay, ba dem lan, ba dem Madina, ba xazwatu Badr am, mooy ci ñaareelu at gannaaw gàddaay, diir boobu yëpp nifaaq amul, naafiq amul. Diir boobu yëpp naafiq amul. Képp ku wax ni jullit laa rek, lan la? Sadiq, ku dëggu la ci li mu wax. Képp ku wax jullit laa, ku dëggu la ci li mu wax. Diir boobu yëpp amul. Naafiq mu ngi tàmbale kañ? Gannaaw xazwatu Badr. Gannaaw xare Badr la naafiq tàmbale. Waaw, ngir lan? Ngir xazwatu Badr, xare Badr am na. Borom bi subhanahu wa taala, borom bi subhanahu wa taala may ndam kan? Yonent bi ak saxaaba yi. Ci kan? Ci kan nag la may ndam? Te ña nga xamante ne jamono boobu adduna bi yépp dañ leen tegoon lan? Bët. Waaw, ci daraja bu ñu am ak kattan bu ñu am ak siiw bu ñu siiw. Waaw, ñu may yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndam ci kaw kuréel boobu. Mu nekk xabar bu lan? Xabar bu tas ci àdduna jamono boobu. Waaw, ñu yonent bi kon am na kàttan. Yonent bi mu delloo Madina, jamono boobu Madina nekkoon na fa lan? Ay yahud. Dafa doon dëkk, dafa dëkkaloon foofu ak ay lan? Ak ay yahud, ak ay chrétien, ay juif ak ay chrétien, ñu ngi woon lan? Biir Madina. Waaw, léegi bi mu ñibbisee ci xazwatu Badr, ñenn ci yahud yi ak ñenn ci yahud ak chrétien bokkaale nekkoon foofu. Borom li ñu wax ñu ne ñoom, bi yonent bi ñibbisee, dañoo ne: ah, kii moom léegi am na kàttan. Waaw, parce que ñi mu duma nii nekkuñu tuuti de, déedéet. Waaw, ñii ay kàngam lañu, ay punkal lañu, duma na leen, am na doole, nit ñaa ngi bootu ci gannaaw. Ñu ne: ah, kon de bu ñu moytuwul de, bu ñu moytuwul rek, kii moom fu mu toll nii bu paree ci ñi, pare na ci ñi, ci ñun ñi dëkk ak moom fii ci biir Madina bi, ci ñun la jëm. Waaw, kon boog forcé ñu wut pexe. Mu ñu ne boog ñun boog forcé ñu wut pexe, nañ mën lan, nañ mën ñoŋalee suñu deret ak suñu alal, ñu dund ak moom fii ci biir Madina bi, Yaa ngi dégg, ànd ak loolu ñu téye suñu kéeféer, ñu ñàkk bugg ci lislaam. Waaw, ñu ñëw ne yonent bi la gëm nañ, ñu ñëw ne yonent bi ni ñuy tuub, léegi ni ñuy tuub. Waaw, loolu la Yàlla wax: ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna almunafiqina lan la kaadibun. Dañuy fen de, waaw, dañuy fen. Loolu ñu wax noonu, loolu ñu seede noonu, la kaadibun, dañuy fen. Ittaxadu aymaanahum lan junna, barrière. Waaw, wa ne wa kaana yasduru minhum min al aqwal wal afaal. Ñooñu ànd ak loolu yëpp, mu ne naafiq yooyu léeg-léeg doon na bàyyeekoo ci ñoom ay wax ak ay jëf yi nga xamante ne ñoom dañ ci doon lor jullit ñi, leen ci xatal. Waaw, mu ne bokk na ci loolu la xew ak waa ji, lor bi mu doon lor lan ñenn ci saxaaba yi. Waaw, ba ñoom ñu daal di sàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu fekk leen, jàjj ko tamit ci lor boobu muy def. Waaw, ni yonent bi alayhi salaam am na kattan ci loolu. Waaw, waaye lamma kanat as-siga allati taqaddamu biha ilayhi fiha isaatu adab ma Allahi taala ma yanbaghi an tuqaal, istankaraha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam taaliman lilsahaba wa saddan li zariati shirk wa himayatan liltawxid. Waaw, mu ne nag jamono nag ba nga xamante ne boobu ñu ko waxee kàddu, waaye jamono ba nga xamante ne wax boobu ñu wax ñoom, qumu bina nastaxiisu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min hada al munafiq, wax jooju ñu wax jamono ba nga xamante ne dafa nekk ci wax jooju teggi ñàkk teggin diggante ñàkk teggin ak Yàlla, te yellul baat bu mel nii ñu koy wax. Yonent bi tere leen baat boobu, ñaawlu baat boobu ngir lan? Ngir jàngal saxaaba yi. Waaw, daf ñaawlu baat boobu, tere leen ko ngir lan? Ngir jàngal saxaaba yi, waaye tamit ngir tëj lan yoon ya mën yóbbee doomu aadama bi ci lan, ci bokkal, waaye tamit ngir fekk, ngir aar tamit lan? Tawxiid. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ñëw ci kanam ci bunt fa yonent bi alayhi salaam fekk ak aar bi muy aar lan? Tawxiid. Waaw, ci yenn ci ay jëf yi nga xamante ne mën naa yóbbee nit ki ci lan? Ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Waaw, wala lenn ci ay wax yi nga xamante ne mën naa yóbbee doomu aadama bi ci shirk. Waaw, ngir lislaam ñëwul rek ngir tere shirk, déedéet, dafa tere shirk, tere wasaa'il lan bi nga xamante dafa yóbbee doomu aadama bi ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Waaw, looloo tax ñu tere lan? Looloo tax ñu tere lan? Binaa al qubur, binaa al qubur alal masajid. Looloo tax ñu tere tabax ay bàmmeel ci kaw ay jàkk, parce que dafay yóbbee nit ñi ci lan? Ci shirk, ci bokkaale Yàlla, ci màggal ñi fa tëdd ba jegale leen lenn ci xeetu jaamu Yàlla. Looloo tax ñu tere lan? Suul ay doomu aadama ci biir ay jàkk. Looloo tax ñu tere suul ay doomu aadama ci biir ay jàkk, ngir loolu dafay yóbbee doomu aadama ba léegi ci bokkaale Yàlla. Waaw, xoola mu ne ñu dëppoo ba am ak lënkaloo ba am diggante hadal xadis ak bunt bi nii daf cee nekk lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ak tere bu mu tere lan? Sàkku xettaliku ci keneen ku dul Yàlla. Waaw, sàkku xettaliku ci keneen ku dul Yàlla. Doomu aadama la war ci moom mooy lan? Lor bu wàccee ci moom, lor bu wàccee ci moom, wala mu séentu alkandeem wala musibaam, na sàkku xettali ko ci Yàlla. Waaw, ngir lan? Ngir Yàlla teggil ko lan? Musiba boobu wala balaa boobu muy séentu. Waaw, istastaxiisuuna rabbakum, waaw, fastajaaba lakum. Waaw, waaye nag sàkku xettaliku ci ku dee, comme ni ñu waxe woon ci lan, ci du'a, ci ñaan. Waaw, sàkku xettaliku ci ku dee, istigaasa bil amwaat.
Wala bil ghaibin, wala bil ahya, ci ñi nga xamante ne ñoom ñu dund lañ, ñu teew lañ, waaye la ñuy sàkku xettali ko ci moom munu ko. Loolu moom mu ngi mel ni lan? Kastighaasatil ghariq bil ghariq. Cheikhul Islam mu ne kooku mu ngi mel ni kay sàkku xettali ko ci ku dee, mu ne mu ngi mel ni kay lab di sàkku xettali ko ci kuy lab ni moom, ngir mu dal di koy dimbali. Waaw, yaa ngi lab, mu ngi lab. Yaa ngi lab, mu ngi lab. Yéen ñaar ñëpp ci lab ngeen nekk. Waaw. Waaw, lu mu lay dimbali? Waaw, mooy kooku du la mës a dimbali. Waaw, du la mës a dimbali mukk abadan. Kon mu ne bokk na ci li ñuy jëriñoo ci xadis bi nii, laa yustaxaasu bin nabi sallallahu alayhi wa sallam wa gayruhu min baabi awla. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du sàkku xettaliku ci moom. Xettali ma yow, yaa, waaw, yow yonent bi, xettali ma. Ñu ngi ci lor, ñu ngi ci bekkoor, ñu ngi ci tiis, ñu ngi ci njàqare. Waaw, xettali ñu. Laa yajuuz, daganut. Loolu dafay dugg ci bokkaale, du bokkaale bu ndaw nag. Dafay dugg ci bokkaale, du bokkaale bu ndaw, ngir loolu bokkaale bu mag la. Waaye nag keneen ku dul moom, min baabi awla, kooku moo gën a yey ci nit ñi bañ a sàkku xettale ko ci moom. Ci la lay, waaw. Kooku moo gën a yey ci nit ñi bañ a sàkku xettale ko ci moom. Mu ne dinañ ci jëriñu ba léegi lan? Gindi ba yonent bi gindi sallallahu alayhi wa sallam ci baat, ci nit ñi, ci baat ya nga xamante ne moom ay baat lan yu rafet lay doon. Waaw, ak sàmm tamit lan tawxiid bi, maanaam nit ki, nit ba baat yi muy jëfandikoo da ko war a lan, da ko war a xool bu baax. Nit ki baat yi jëfandikoo da ko war a setantal bu baax a baax. Waaw, rawatina léeg-léeg nit ñi dana ñëw ci kanam ba léegi al muallif rahmatullah alayhi indil na ko bunt. Waaw, ci yenn alfaaz yi nga xamante ne moom yu nit ki war a bàyyi la. Waaw, donte sax dafa nekk ay baat yi nga xamante ne moom mën nañ cee déggee lii, mën nañ cee xoola leet-lee mën nañ cee dégg, mën na bañ nekk bokkaale la bu nekkee ay charte ñëw na, bu nekkee lii moo tax ak lii moo tax ak lii moo tax. Waaw, waaye loolu saab jiddan, dafa jafe lool. Waaw, waaw, nit ki moom mu daw baat yi mel noonu, mu daw baat yi mel noonu moom moo gën. Waaw. Dana ko indil bunt ci kanam, indi tamit ay misaal yi nga xamante ne léeg-léeg, indi tamit ay misaal yi nga xamante ne léeg-léeg nit ñi jamono boobu nit ñi dañ ko doon wax. Waaw, misaal yooyu nit ñi doon wax, da ngay gis ni tey jii tey ba léegi nit ñi ñu ngi koy wax fii. Waaw, waaw. Dawalkatu boto bi dana ko wax, dawalkatu boto bi moom ku mun daw la, ngelaw bi moom macha Allah moo tax ñu teel a yegg. Waaw, waaw. Ak mu mun dawal boto bi moom, ku dawal moom ku mën, ku xereñ la. Waaw, ngelaw bi tamit, macha Allah. Waaw, oto bi, yow bul neexee tey te nga dugal ci oto bi. Waaw, tey moom macha Allah, chauffeur bi, waaw, ak kat-kat bi taxawaalu ma fenn. Waaw, teel a yegg. Loolu incha Allah bunt bi mu ngi ci kanam. Borom xëy wax nañ ci ay leeral yu am solo. Waaw. Mu ne bokk na ci ba léegi tëj fat bépp bunt buy jële ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Waaw. Bépp yoon buy jële ci shirk, nit ñi daal di koy tere. Waaw. Comme ni ñu waxoon sànq, moo tax bàmmeel yi, tabax ay bàmmeel, yëkkati ay bàmmeel, bind ci ay bàmmeel, weexal ay bàmmeel, karo ay bàmmeel, taal ay làmp ci ay bàmmeel. Waaw. Ay photo, ay nataal, ay photo, ay photo, nataal, yooyu yëpp dañ koy tere. Waaw. Parce que loolu yëpp lan yóbbee na ay nit ci lan, Ci shirk. Boo waxee yóbbeewu ma, boo waxee man non yóbbee, ne lii yóbbee na nit ci shirk yaa fi. Waaw, lii dugal na ay xeet ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Waaw, lu ñu yoonal la tamit nit ki daal di sobre ci lan? Ci loru bi nga xamante ne mu ngi koy loru ci Yàlla. Waaw, loolu la Yàlla ci nit ki moom mooy mu daal di muñ. Waaw, maanaam yoonu Yàlla ki ci nekk lépp lu ko ci mënti dal ci lor, wal waajib alayhi, la war ci moom an yakuna sabiran yasbir. Waaw, la war ci moom mooy mu daal di lan? Mu daal di muñ mbote mu daal di jot lan? Payoorub Yàlla ci lan? Ci muñam boobu. Waaw, ak zammu nifaaq, ŋàññ bu ñu ŋàññ la naafiq. Waaw, yépp nag, bu mag ak i xaajam, bu ndaw ak i xaajam. Waaw. Doomu aadama tamit dafa war a tiital ci bopp, doomu aadama tamit dafa war a tiital ci boppam, ngir salaf dañoo tiitaloon seen bopp ci nifaaq. Waaw, ngir salaf dañoo tiitaloon seen bopp ci nifaaq. Waaw, Umar ibn al-Khattab dafa tiitaloon boppam. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen dañoo tiitaloon seen bopp. Waaw, kon loolu nekkul la nga xamante ne tey jii tey doomu aadama bi daf cee war a am lan? Kaaraange bu mat sëkk, am ci dalub xel. Déedéet, déedéet. Waaw. Na moytu, mu ñaan Yàlla azza wa jal mu daldi koy sorel lépp lu xeetoog lan? Jëf bu mel nii. Waaye tamit dina mu ne dañ ciy jëriñu tamit lan? Xaraamal bu ñu xaraamal lan? Lor jullit ñi. Ni loolu dafa bokk ci jëfu naafiq. Waaw, loolu dafa bokk ci jëfu naafiq, maanaam lor jullit ñi, maanaam bu lor jullit ñi, comme ni ñu la keroog, jullit ñi moom dafa xaraam nga daal di koy lor ci lépp. Waaw, amoo droit lor ko ci lan? Amoo droit lor ko ci lan? Ba tur ci deram, awalan ci deram. Waaw, ci wax ci deram. Waaw, lu dul boobu lañ yoonal, fu ñu yoonalee nit ki daal di wax ci nit. Waaye loolu bu weesoo, bu kenn lor kenn ci lan? Ci der. Waaw, wax nii la mel, lii lay de, laa yajuz, dafa xaram, laa yajuz, dafa xaram. Waaw, bu lor kenn ci. Ci bunt bi ci tegu, al muallif ba léegi dañu di ubbee bunt bi aaya ci téere Yàlla bi azza wa jal: Ayushrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun wala yastatiuuna lahum nasran wala anfusahum yansuruun. Al aaya. Indi na tamit lan? Qawluhu taala: walladina tad'uuna min dunihi ma yamlikuuna min qitmiir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum. Ñaari aaya. Aaya bu njëkk bi lu mu wax? Ayushrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun. Ak lan? Walladina tad'uuna min dunihi ma yamlikuuna min qitmiir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Al aaya. Buntu baa ngi dem, mu teg ci lan? Yonent bi lan? Xadis bu jëm ci kan? Ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ni xaswatu Uhud dal na ko nangam ak nangam ak nangam, nangam ak nangam, nangam xew na. Waaw. Buntu yii nii, buntu bi ak buntu bii ñëw ci kanam, da bokk tamit ci buntu yi gën a am solo ci téere bi. Waaw, mooy buntu bi ak buntu bi ñëw ci gannaaw, mooy xatta ida fuzzi'a an qulubihim.
Qaalu maada qaala rabbukum, qaalu alxaq wa huwa al-aliyyul kabir. Waaw, tax ñaari bunt yi, borom xam-xam yi dañuy wax ci tënk ba balaa ñu ciy dugg, nii dafa ñëw, ñaari bunt yi dañoo ñëw di indi benn lay bu mag, burhaan bu mag min barahin at tawxid. Ñaari bunt bu lay boobu ñu indi ci lan la jëm, lan lay wane? Ñaari bunt yëpp dafa ñëw lan di wane lan? Qudratul xaaliq wa ajzul maxluq. Dafay ñëw di wane lan? Ni mbindaafoon, dafay ñëw di wane kattanu borom bi subhanahu wa taala, di wane tamit lan? Lott bi, lott bi lan? Lott bi, lott bu mbindaafoon yi lan? Lott. Ñu tënkal la ñaari bunti. Aayaat yi, ñaari aayaat yi: ayushrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun wala yastatiuna lahum nasran wala anfusahum yansurun in tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Waaw, fii lan moo tax mu indi aayaat yi? Ngir wane lan? Al awsaan yi ñuy jaamu ni dañoo lot. Bi maanaam al mushrikuun, ñi ñuy màggal ñoom, ñi ñuy màggal ñoom du ñoo lan? Du ñoo lot. Al mushrikuun. Après mu indi qissa kan? Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, pour wane lan? Bokkaalekat yi, ñi ñuy màggal du ñoo lot. Waaye tamit jullit ñi, ki gën ci nit ñi, ki ñuy màggal, moom it lan dafa, moom it lan, du ñuy wane foofu tamit moom it lan? Ajiz, ku lottu la. Waaw, amul kàttan. Waaw. Bu paree ci bunt bii, mu indi la beneen bunt, xatta ida fuzi'a an qulubihim, won la tamit ni al awsaan, yonente bi, waaye xatta lan? Al malaayika. Waaw. Après mu lay won tamit ba léegi ni malaaka yi sax ñi nekk ci kaw asamaan am doole lool, bëri kattan lool, ñoom it lan du ñuy wone tamit ñoom, ni ñu lott lañ. Waaw, wone fa tamit lan? Kattanu kan? Kattanu borom bi subhanahu wa taala. Kon mën nañ ñem fii bismillah ba dars bi di ñëw. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.